Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen di déglu rajo African Time News ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Tey di 2 fan ci weeru novembre ci atum 2021. Papa Ndaw ci waxtaan wi, Ousmane Lo ci ngarala gi. Mbokk yi, nu fàttali leen ngeen bañ a fàtte sign up ci seen chaîne YouTube bi ak bu Facebook. Li fiy dégg-dégg tey nag te Papa Ndaw nar koo faram-fàcce, wotey gox yi ak goxaan yi, daa mel ni njiitul parti yi ñoo tànn ñi nga xam ne ñoo war a jiite fere yi. Waaye ci élection yooyu itam gis nañ ni Ousmane Sonko moom dem na ba Ziguinchor, waaye ca Ndakaaru moom Wardini ak Barthélemy moom seeni biir leeragul. Boulanger yi nag di lakkatu mburu yi, ñoom ñu ngi yuuxu, jàpp ni mburu mi dañ ko war a yokk. Corona bi moom dellu na gannaaw, dellu na gannaaw bu baax a baax, waaye njaatige réew mi ku sàggantul dina am ay daan yum ciy teg ci ñi nga xam ni ñàkkuwuñu. Du leen bàyyi nag ndax Papa Ndaw dana wéy, waaye gi yoon day tënk yenn xibaar yi mu yor. Kon mbokk yi, nu xerawlu aslëf nes tuuti, ñu dellu si yaatal dég-dég yi. Papa Ndaw, mbaa jàmm nga am?
Sant Yàlla, alhamdulilah, Ousmane.
Papa, buñ la nuyoo dalal la tey, li ñuy njëkk a laaj mooy wote yi gox yi ak goxaan yi. Njaatigeel parti yi daa mel ni am na lu ñu tànn, ndax fere yi nangu nan ko.
Waa Ousmane, mbir mi de du élection présidentielle, waaye nag président Macky Sall nee na sëbëx ci biir ak kàcciri ak tàngal, di neexal ñi, di duma ñeneen ñi. Ndakaaru moom féete na boor ndax Abdoulaye Diouf Sarr la fa tabb. Golf Sud, Lat Diop moo fa jiite, Néné Fatoumata Tall ñàkk pexe. Ca Tëngéej mu tànn Ismaïla Madior Fall. Seydou Diouf mi nga xamee ne bii moo wuutu ndem si Yàlla Mbaye Jacques Diop ci parti ba mu jiite woon di fippu. Thiès, président bàyyeekoog Idrissa Seck, mu jiital Yankhoba Diattara. Talla Sylla ne du ci dal. Ca Kaolack mu tànn Ndiaye Rahma ngir mu jiite mairie bi. Pape Mademba Bitèye jëm ci département bi, ci waxtu woo xamee ne bii nag Mariama Sarr moom yóbbu nañu ko Ardo. Ca Podor, Aïssata Tall Sall ne bàyyi na ginnaaw 12 at yi nga xamee ne bii moo ko jiite mairie bi, ndax président Macky Sall moo ko ko ñaan, tax Racine Sy bég. Ca Kolda, Mame Boye Diao moom ne du ci dal. Ni nga xamee ne bii noonu la Abdou Mbacké Ndaw moom it lànkee ca Mbacké, wute nag ak ki nga xamee ne bii moo di maître Sidiki Kaba, ndax moom ca Tamba dafa ne nër ginnaaw bi nga xamee ne bii président Macky Sall dafa tànn ñeneen. Mu mel ni nag président Macky Sall day nappe ak di xuppe, ndax comme moom mooy président de la République, moom mooy tànn ñi nga xamee ne bii ñoo bokk ci gouvernement bi, waaye tamit moom mooy fal ay directeur ak di folli. Dafay mel ni rek kon képp koo xam ne nii àndoo ci li mu tànn, dalay dal di jëlee fa nga nekk. Mel na ni nag jamono yi ñu toll, kii di Amadou Ba moom président mi ngi lëngoog moom, wute nag ak xëy na Boun Abdallah Dionne mi nga xam ne bii moom ñu ngi ko làq ci palais bi, donte jox nañu ko fa poste, wuute ak Makhtar Cissé mi nga xam ne bii moom daa génn dem yoonam. Ndax xam nga Ousmane, ginnaaw local yi, élection législative moo ciy topp, ci la ñuy tànn député yi. Bu ñu ca jógee, ñu jëm ci élection présidentielle u 2024 yi. Ndax Macky Sall day bokk wala keneen lay tànn mu jiite parti bi? Ndax moom jàpp nañu ne am na ñaari mandat, mais xam nga li ci lënt mooy président Macky Sall neewul waaw, neewul déet, ndax dana bokkaat ci élection yi. Ñenn ñi ñu ngi naan troisième mandat moom bu mu ŋàng wax lu ni mel. Mais li tey xel mooy, xam nga fan yi ñu génn, Mahmoud Saleh mi nga xam ne bii mooy directeur de cabinet wax na waxi élection yi du élection locale mais élection nationale la. Am na ci APR wala Benno Bokk Yaakaar ñoo xam ne nii ñu ngi dal ci kawam, mais mel na ni day fàkkal président ni nga xam ne bii am na ñeneen ñu ko doon fàkkale. Lu mën a am daal Ousmane, li ci kanam raw li gët.
Pape kay, li ci kanam raw li gët, ndax élection yi itam bu ñu koy wéyal danay jàpp ni fee ca Ziguinchor moom Ousmane Sonko nga fa jëm, waaye fii ci Dakar leeragul ci diggante Wardini ak Barthélemy.
Waaw Ousmane, mbir mi ñu bari ñu ngi ko doon xaar di ko laam-laame, waaye leer na léegi. Ousmane Sonko xamle na ne day nekk candidat, samp ndënd ngir laaj mairie Ziguinchor. Mu mel ni kon dafa nar a jàkkaarloog Ablaye Balde mi nga xamee ne bii moo fa nekkoon maire, te ne moom itamit day sampaat ndënd, ndax xam nga président Macky Sall da ko njuuy tànn Benoît Sambou bu APR ngir mu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar.
Tax nag ki nga xamee ne bii moo di Abdoulaye Baldé ne moom alfoog day samp ndënd. Am na ñu doon wax sax naan mi ngi doon gisee ak Ousmane Sonko, ñuy waxtaan ngir ñu mën a def coalition. Lu mën a am, Sonko samp na ndënd. Ndax Ablaye Baldé da koy jàppale wala moom it day dugg ci lang gi, lu mën a am dana leer. Ndax nag xam nga ñu ngi doon wax léegi waxu élection présidentielle u 2024 yi. Ousmane Sonko faaw mu am base politique boo xam ne ni ci lay mën a sukkandiku nag ngir mën a laaj réew mi. Te xam nga élection présidentielle yële passé defoon na score bu baax ci Ziguinchor. Loolu moo tax mel na ni rek mu daal di samp ndënd foofee. Bu fekkee nag ca diwaanu Ziguinchor, coalition Yewwi Askan Wi amul benn jafe-jafe ndax Sonko moo fa samp ndënd. Ci diwaanu Dakar moom mbir mi gën na fa teeng, ndax xam nga ba léegi Khalifa Sall bu Taxawu Dakar waxagul kan ci Barthélémy Dias wala Soham Wardini moom mooy nekk candidat à la candidature Taxawu Dakar, war a mën a dem nag jàkkaarloo ji ak candidat wu ñoom Pastef ak yeneen parti yi nga xam ne bi ñoo ci bokk. Lu mën a am, Khalifa Sall war naa mën a yëy yàbbi ci mbir mi, moo gën pataaral bi mu nekkee, donte nag xam nañ ne dootul yàgg ndax benn fan moo des ci ñu arrêté listu ñi nga xam ne bi ñoo war a nekk candidat jëm ci local yooyu. Ca diiwaanu Ndar, Yewwi Askan Wi ay jafe-jafe lañu fa am ndax Cheikh Bamba Dièye dañu ko fuuyu te moom mel na ni mi ngi laaj. Ñi nga xamee ne bii nag ñoo di waa Wallu Sénégal bu président Ablaye Wade, wala boog coalition boobu nga xam ne ni PDS moo ko sooke, ñoom tànn nañu ki nga xamee ne bii moo di Doudou Wade, ne moom la ñuy sampal ndënd pour mu laaj mairie Dakar. Loolu nag xam nga dafay dëggal li waa Bokk Gis-Gis bu Pape Diop doon wax, ndax ñoom dañoo teel a buub seeni bagage dem, ne Pape Diop moom itamit dafay ber langam wala day ber daaram ngir samp ndënd, ndax PDS tàllal loxo ba mu leen doon tàllal dafa fekk ne boppam la doon jéem a fàkkal. Kon tey jii Pape Diop jàpp na ne dana dem. Maa ngi la koy wax, liste yi moom ci àllarba ji la ñu koy arrêté. Danañu xam nag ñan mbër ñoom ñooy dugg ci làng gi ngir laaj. Président Macky Sall nag dafa mel ni priorité la def ngir mën a gagné Dakar, wala boog APR gagné Dakar mbaa Benno Bokk Yaakaar, ndax xam nga guléet ba Sénégal de Sénégal ba léegi ñu gis président de la République boo xam ne ni contrôlé wul mairie Dakar, ndax xam nga ca jamonoy Senghor ku nekk ci partem moo jiite woon mairie bi saay bu ne. Bi nga xamee ne bi président Abdou Diouf moo ñëw, moom it lu ni mel la ñu fi nemmeeku woon. Loolu la ñu gis ci jamonoy Ablaye Wade. Président Macky Sall dong moo amagul maire Dakar boo xam ne nii moom la àndal. Lu mën a am ginnaaw local yi, législatif moo ciy topp. Buñ ca jógee présidentiel. Loolu moom beneen affaire la, Ousmane, yeggaguñ ca.
Waaw, loolu day beneen affaire la, waaye nag moom yeggaguñu ca. Li ñu yegg mooy jaaykatu mburu yi di yuuxu bëgg a yokku njëgu mburu mi.
Waaw Ousmane, jamono ji ñu toll day mel na ni boo moytuwul jafe-jafe dana am ci réew mi jëm ci mbirum mburu, ndax ñi nga xamee ne bii ñoom ñooy wol blé bi di ko def farine, mbulañse yi di ko jënd ngir defar mburu, nee nañu ay jafe-jafe yu tar la ñu nekkee jamono ji, ndax mënuñoo jëndee 10 di jaayee 5, ndax ñoom dañ jàpp ne loolu sax yoon daf ko tere, daf ko dàq. Waaye dafa am benn décret boo xamee ne bii président de la République daf ko signé woon ci 14 ci weeru janvier ci at mii ñu nekk, doon leen wax ne num munti demee saaku fëriñ bi moom nañu ko jaayee 3320 dërëm, ci waxtu woo xamee ne bii nee nañ jamono ji ñu toll ci àddina bi wërngal kàpp tonu blé mi ngi jar 35,000. Loolu nag di leen indil jafe-jafe ndax mënatuñ cee génn. Ñuy wax ne dafa mel ni ñi jiite réew mi dañ leen dul déglu ci waxtu woo xamee ne bii àddina bi yëpp ñi nga xamee ne bii ñoo ci nekk jiite ay gouvernement ñu ngi bàyyi xel ñi nga xamee ne bii ñoo di seeni ñoñ. Looloo tax nag ñu ne ñoom danañu def jikkoy béy bala ñoo dee àddina bi yëpp danañu leen a dégg, ndax nee ñu mënatuñoo dem ndax nguur gi daf leen sàkkal njëg goo xam ne nii mënuñu koo weesu jëm ci li ñu mën a jaayee fëriñ bi. Ñu ne nag loolu daf leen di indil jafe-jafe ndax gis nañu ne fi ñu toll nii tembe loolu mënatu la wéy. Ñu gis nag ne kon tey jii fi ñu toll Ñoom jafe-jafe la ñuy jànkonteel, te gis nañu ne seen usines yi ñi ciy xëy toll nañ ci 1300 doomu aadama yoo xam ne ci loolu la ñu yaakaar. Am na lu toll ci 15,000 yoo xam ne ñoom itamit ba tey ci mbiru farine la ñuy yëngatu. Looloo tax nag ñu ne danañu door ab gerew ci talaata ji mu jëm ba alxamis 4 fan ci weeru novembre wi ñu nekk. Grève bi nag ni ñu koy doxalee mooy dañuy wàññi li nga xame ne bi moom la ñu doon liggéey ci farine. Loolu bu ñu ko defee dañuy bañ a dugg ci li nga xame ne bi moo di chômage technique, mu jural ña fay liggéeyee xëy na ëllëg ak si biir sax mën nañoo ñàkk seenum xëy. Ñu ne nag loolu dafay tax ñi nga xame ne bii ñoo doon mbulañse yi jënd farine bi nañu dem ci ñi nga xame ne bii ñoo leen daan jaay ñu di fa jënd. Waaye nag la nga xame ne bii moo fay nekk ci farine dana wute ak li fa daan ne, su jeexee ñu xam ne jeex na. Loolu li mu mën a jër Ousmane mooy boo moytuwul danañu dem ba mbulañse yi dootuñu gis farine bu ñu jënd pour def ko mburu. Xam nga loolu jafe-jafe lay indi, ndax ñoom ñiy defar farine bi jàpp nañ ne saaku bi mi ngi war a jar 3839 yu teg 39 ak ñetti fistin. Nee ñu naam nguur gi teggi na TVA, waaye nag dañu leen a war a wàññil seeni impôt. Bu ko defee li nga xam ne bi moom la ñuy ñàkk ci ñàkk mën a jaayee saaku farine bi li mu war a jar, ndax li nguur gi teg ci seen kaw, bu ko defee ñu mun ko dabu. Lu mën a am daal Ousmane, jàppal ne jafe-jafe nar naa am jëm ci mburu mi.
Pape, jafe-jafe kay nar naa am jëm ci mburu mi cey ñi sant Cissé. Corona bi moom Pape dellu na gannaaw, dellu na gannaaw bu baax a baax, waaye président de la République de du bàyyi noonu ñi ñàkkoogul rek.
Waaw Ousmane, mbas mi day ni mu ko baaxoo fan yi ñu génn yëpp mi ngi gën di dellu ginnaaw ci réew mi, ndax xoolal tey jii ci 784 test yi nga xam ne bii moom la ñu def, ñaar ñoo ci dellu si di wane ne seen borom dañu ànd ak woppi corona. Ñaari cas yooyu yëpp wàllante la ci biir askan wi, kenn ci diiwaanu Ndakaar, kenn ca Kolda. Ñu gis ne ci bésub tey bii 15 nit ñoo nekk kër docteur wala seen kër ñuy saytu seen wér-gu-yaram, benn nit moo nekk Sowétas. Sant Yàlla diggante démb ak tey kenn ñàkkul bakkanam ci woppi corona ji, tax mboole seen ñi ci faatu ba mu dooree ci réew mi ba léegi toll ci 1878. Mu mel ni tamit rek bërki démb ci dimanche yi booy xool ci 1413 test yu ñu def, sant Yàlla kenn amu ci woon woppi corona. Jàppal ne fi ñu toll nii tembe ba wopp ji duggee ci réew mi ba léegi ci 2 fan ci weeru mars ci atum 2020, fi mu ne nii ñi nga xam ne bi ñoom la dal ci réew mi toll nañ ci 70,003 yu teg 922. Ñi nga xam ne bi ñoo ci wér toll ci 70,002 yu teg 28. Waaye nag bu nu fi nekk Ousmane di bàkku, màkkaanu jëwriñ ji nga xam ne bii moom la ñu dénk mbiru wér-gu-yaram mi ngi sàkku ci askan wi ñiy continuer di takk masque, di dandante ak di moytu. Ñi nga xamee ne bii ñoo ñàkku ci réew mi toll nañ ci million bu teg 200,094 yu toftalu 205 doomu aadama. Président de la République mi nga xamee ne bii nag am na fi jamono mu doon xuppe di wax naan bu nit ñi nanguwul a ñàkku dana jël ñàkk yi may ko yeneeni réew. Jamono ji mel na ni beneen doxalin la indi. Li nga xamee ne bii moom la bëgg daal mooy nee na li ñuy wax passe sanitaire moom la bëgg ñu doxal ko fii ci réew mi, muy maanaam lu demee ni ki lenn ci service yi wala ministères yi wala li nga xamee ne bii moo di université yi wala boog sax fi nga xamee ne bii moo di stade yi, moo xam ca làmb ja wala fa ñuy footballé, képp ku fa bëgg a dem boo yorewul këyit woo xam ne nii dana wone ne yow def nga say ñàkk yu mot, doo fa mën a dugg. Nee na nag li nga xamee ne bi moo ci mën a am te nekk ci daal mooy faaw nit ñi nangoo ñàkku, parce que dafa dul jaadu nag nguur gi di def kéemtalaay kàttanam ngir di dugg fu ne pour wut ay ñàkk. Bu ñu indee ñàkk yi fii ci réew mi, nit ñi di ko fuuyu lànk ne duñu ko def. Loolu moom président nee na Ousmane mënatu la wéy.
Waaw, loolu de moom président nee na mënatu la wéy.
Pape, nu ngi lay ñaan nga tënkal nu xibaar yi kon. Xanaa loolu dana mën a wéy.
Waaw Ousmane, xabaar yi ci tënk, jàppal na ca diiwaanu Ziguinchor, militant Ousmane Sonko yi ak yooyu Doudou Ka yi jàppanteeti nañu fa, ndax mbir mi ma nga amee ca boori aéroport ba, ndax xam nga Ousmane Sonko dafa demoon ngir jël vol dellu Ndakaaru ci waxtu woo xamee ne bii Doudou Ka it dafa jóge woon diiwaanu Ndakaaru di ñëw Ziguinchor. Xeexaw bi nag am na ci ñu ci am ay gaañu gaañu, moo xam ci ñi ànd ak Ousmane Sonko ak itamit ñi nga xamee ne bii ñoo ànd ak kii di Doudou Ka. Waaye nag sant Yàlla bi yoon moom moo tane bu njëkk ba. Lu mën a am ba tey jëm ci mbiri Ousmane Sonko, tiis dal na ci seen kaw ginnaaw bi nga xamee ne bi cortège am bi doon ñibbisi Dakar moo def accident ci boori Nioro, ñetti nit ñàkk ci seen bakkan, ñeent am ci ay gaañu gaañu. Kii di Ibou Fall, Ibrahima Fall nekkoon photographe bi ak benn garde corps bu ñu doon wax Fifty ak kenn ku ñu naa Moussa Camara. Nee ñu 4x4 ba ñu duggoon moom moo daal di dérapé. Tax na nag président Macky Sall yónnee leen njaal, di ko métit luy tamit ni nga xamee ne bi Khalifa Sall noonu la ko métitloo. Ousmane, ñu jàpp ne amul benn doomu aadama bu yéene defe naa moroomu doomu aadamaam mu ñàkk bakkanam. Xabaar yi ci tënk ba tey it Ousmane, jàppal genn gaal nee ñu goo xam ne nii lu mot 40 doomi aadama ñu ngi woon ci biir, 33 ay doomu réewu Sénégal lañu wala fi la ñu fekk baax, moo ne mër réer ci géej gi. Xamuñu nag ba fi ñu toll nii ndax ñu ngi dund wala ñàkk nañu seen bakkan. Ñu ngi wax sax naan ci ndorteel at mii ñu nekk muy 2021 ci diiwaanu Mourtani jàpp nañu ne lu toll ci 10 gaal bàyyeekoo nañu fa te réer ci biir géej gi. Ca Maroc nee nañu genn gaal goo xam ne nii yeboon na 52 nit yoo xam ne 12 ay jigéen la ñu woon ak genn gone gu nekkoon ca biir. Moom itamit gaal googu nee na mër ci biir géej gi ba léegi kenn xamul fu mu nekk. Mu mel ni rek Ousmane, mbëkk mi mi ngi wéy di def musiba ci àddina bi, waaye dafa mel ni ñi ñu jiite dañu cee lot, duñ ci yëy yàbbi, wala boog dañu bëgg ne cell rek nit ñi di faatu, Ousmane.
Wala loolu dañoo bëgg ni cell rek ba nit ñi di faatu. Pape, loolu dana doy waar de, waaye lu ci xew nun nu ngi lay sant di lay gërëm, di lay ñaanal jàmm, di sàkku nga ñaanal nu jàmm.
Di la gërëm, di la sant Ousmane, di la jox daje beneen yoon incha allah.
Lii nag mbokk yi lees fi amoon ci ay dég-dég te man leen koo jottali. Dame Babou, Papa Ndaw ak Ousmane Lo noo leen di tàggu fii, di leen fàttali it ngeen bañ a fàtte àgg ci seen chaîne YouTube African Time News ngir abonné ci ndax bokk ak nun wépp waxtaan. Ajjuma ju nekk ak talaata ju nekk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu ba beneen jàmm ak jàmm.